حديث الصباح، حديث يومي مع العلماء والمثقفين حول الإسلام ومواضيع الساعة. Waxtaanu subateel muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam ak xew-xewu jamono.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ne qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminun. Loolu tamit nit ki gëm ko, mu gëm tamit xeeti dogal yi, dogal num ñëwee nga bañ koo wéer kenn. Bu dogal bu neex ñëwee nga gëm ko, sant na Yàlla la baxe ko te nga sant ko. Safaanab dogal ba bu ñëwee tamit nga muñ te xam ne Yàlla la ko teg. Wante bul jël dogal yi tabaarakallaahu di am ñoo koy sukkandikuloo dagaa sa Yàlla fële, kooku bokkaale la. Li ëpp ci nit ñi nag ak ci gox yeeg dëkk yi, Yàlla reyatut fa kenn. Ku dee rek ci waxin ñi jël ray ga dee ga askane ko ak nit, wala ñi askane ko ab famille, mbaa ñi askane ko aw nit. Kon nag nit dafay gëm Yàlla, sellalal ngëm ga, su ko defee tamit jël mbir yépp wéer ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy faalu lima yurid, mooy ki nga xam ne mooy borom kartan li nga xam ne lum namm mu am, lum namm tamit dara mënu koo sottal. Kon nag loolu na leer ci ñun, ci suñ xel yi, fexe tamit nekk lu sax ci suñ xol yi, fexe tamit mu nekk lu ñuy jëfandikoo ci suñuy cër yi. Bokkaale bu ndaw ba nag moo gën a bari, bokk na ca lu ñuy tuddee ngistal. Mooy def dara mais ba nga koy def Yàlla taxut, def rekk ngir bëgg nit ña gis la, ànd ak tamit di la tagg. Bu dee kuy maye alal la, balaa mën a maye rek ma ngay mën a maye fa mu gën a xumbee. Su ko defee nag géwél ya dar ko, di ko bàkkal ay maamam, muy jaayu, te loola muy def romb nañu ko gën a yeyoo. Ñenn ña ay mbokkam lañu, ñenn ña ay dëkkandooram lañ, mu mënoon koo joxe ci pet, te moom ma ko joxe sax ñam ko jox duñ yëg na ñoo ko joxe. Su ko defee nag mu jël la di ko defee ngir rekk bëgg ñi bàkk ko. Kooka ngistal la. Yonentu bi, Alquran wax na ko, yonentu bi tamit wax na ko. Alquran nee na: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Loolu ma ngi ci suratul Kahfi ca 110 aaya. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis bu mujj ba, gëm ne danañ taxawal fay la sa jëf, waay waay fexeel sa jëf ja nga cay jëf-jëf ju baax, na sa jëf ja nekk jëf ju yiw. Waaye fexeel sa jaamu gi ngay jaamu Yàlla bu ca bokkaale kenn ak lenn ak Yàlla. Jëf ju yiw nag du dara lu dul nga jëfee jëf ja na ko yonent bi jàngalee ñi war koo jëfee, wante tamit nga fexe ba génne ca bakkan, Yàlla rekk tax nga def ko, bañ caa wut aw tur, bañ caa wut bi maanaa aw tagg. Ku baax sax ñaareel bu defee lu baax, buñ ko waxee sax day mer. Kon nag bokkaale ñaareel ba mooy gu ndaw gi, kooku nag lu yaatu la, bokk na ca ngistal. Ngistal moomu la yonentu bi doon junji sallallahu alayhi wa sallama, ne woon: iyaakum wa shirkal asgar. Waay waay na ngeen moytandiku bokkaale gu ndaw gi. Qaalu ya rasulallahi wa ma shirkul asgar? Qaal arriyaau. Yaqulu llahu taala yawma yujaasi al ibad bi amalihim idhabu ila alladina kuntum turaunahum bi amalikum fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaan. Boobu hadis, hadis la boo xam ne bu wér la, imaamu Albani yi wéral na ko. Yonentu bi ne moytandiku leen bokkaale gu ndaw. Ñu ne ko luy bokkaale gu ndaw? Mu ne mooy ngistal. Moo waral mu ne bu yowmal xiyaamee ngistalkat yépp daan maye te fekk nit ñi taxut, maanaam Yàlla taxut, nit ñi rek. Bëgg rek ñi wax ko ci rajo yi, bëgg rek ñi wax ko ci place publique yi, bëgg rek ñi bind ko ci journaux yi. Su ko defee na nga nekk ca foone yow yaa nga ca dara. Mu ne képp ku nekk ci loolu, bu yowmal xiyaamee Yàlla da leen di wax ne dem leen ca ka ngeen doon ngistalal, wala ngeen dem ca ña ngeen doon ngistalal bëggoon ñi tudd ko. Su ko defee nag ñi dem ca ñoom duñ leen mën a fay.
Yàlla dem leen ba xam dañu mën a fay, bu ñu demee duñu leen mën a fay, ñu mujj perte. Moo waral kon booy jëf, jëfalal ki mën a fay. Waaye nag bul jëf mukk ngir ñi di ko jëfal ki mënta fay. Nit mënul fay, ki mën a fay kenn rek la, mooy Yàlla. Beneen xadis bi, yonentu baa ngi wax sallallahu alayhi wa sallama ne yaqulu llahu taala: man amala amalan ashraka ma'i fihi ghayri fa huwa lillazi ashraka wa ana minhu bari'un. Boobu hadisul qudsi yu la. Yonentu bi nee na, Yàlla nee na, képp koo xam ne jëf nga jëf joo xam ne danga caa bokkaale keneen ak man, li ma lay yëgal bariwut, man Yàlla gedd naa, ndax man Yàlla magam lëndëm laa, ku ma dajut ma daj sama bopp. Su boobaa nag man génn naa ca, demal ci ki ngay ngistal rek mu fay la, kooku du mën a fay, nga perte. Ngistal nag mooy lépp lu nit def rek ngir bëgg nit ña gis ko. Fu nit ña gën a gisee, public ba gën faa bëree, xolom gën a sedd, mu gën a mën a def lu baax ci wax mbaa ki jëf. Waaye ngistal nag rakkam mooy ndéggtal, mooy loo def tamit bu ko nit ña gisul, bëgg nga nit ña dégg ko. Ñoom ñaar ñëpp ñoo xem, ku mu ci ñoom ñaar bokkaale bu ndaw la. Ma waral yonentu baa ngi wax ne man sammaa sammaa allahu bihi wa man raa raa allahu bihi. Képp ku di def ngir ndéggtal, Yàlla delloo la sa ndéggtal te lu rek nga cay xam. Képp ku jëf ngir ngistal, Yàlla delloo la sa ngistal ga te lu rek nga cay xam. Moo tax sax xam ne hadis bu ñëw ne bari na ku yoor, ñu naan diwoo mën a jaamu Yàlla, du faat wenn weeru koor, du faat weeru gàtta nga itam xarit ga, du faat maanaam nisfu Shaabaan, du faat bi maanaa ak yeneen maanaam lu mel ni yawma Ashura ak Tasuaya. Waaye Yàlla nee na man mi xam la ca xol ya, moom ba mu koy def bëgg rek ñi wax koo tax, mbaa bëgg rek nit ñi dégg ko, waaye Yàlla taxut, man taxuma. Kon nag su boobaa kooka kooram nga xamul ca dara. Nit ña dégg ko la bëggoon, dégg nañ ko, jeex na. Nit ña gis ko la bëggoon, nit ñi gis nañ ko, jeex na. Mu ne bari na kuy naafila guddi, guddi gi yëpp allahu akbar, asalaamu aleykum lay fanaanoo, waaye dara taxut, bëgg rek nit ña yëg ko ngir man koo xormaal ne diw jaamu katab Yàlla la, di ko teral. Mbaa nit ña dégg ko ne diw jaamu katab Yàlla la, di ko teral, di ko sukkalaka raamala ko, di ko sànni awi haddiya. Mu ne loolu la ca bëggoon, xam na ko ca, jeex na. Moo waral mu daan wax ne rubba saimin laysa lahu min sawmihi ila al juu wal atash wa rubba qaimin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Kon nag lépp lu nit di defati na Yàllay tax. Bu Yàlla taxee bu ko kenn xamut doy na, bu Yàlla taxee bu ko kenn gisut doy na. Waaye koy def te fekk maanaam nit ñaay tax, nit ñooñu la la Yàllay baxee, duñ la mën a fay, nga sonn sa jëf ja te doo xam maanaam yoon. Bu dee ab xaalis nga joxe ay millions, maye ay billet màkk, bëgg ñu tudd ko rek, loolaa taxoon, wax nañ ko, jeex na. Boo léegi doo xam fay. Su fekkee nag laa léegi bi nga ko defee nag yow Yàllaa taxoon, bu ko nit ñi xamu tamit doy na. Kon nag ay ahadis yi ñëw di wax ci wàllu ngistal lu bari la. Bokk na ca yonentu baa ngi wax ne sallallahu alayhi wa sallam: mathalu alladi ya'malu lirriyaai wa sum'ati ka mathali alladi yamla'u wajhahu wala manfaqata lahu fi kiisihi siwa maqaalati naasi lahu ma amla'a kiisuhu wala yu'ti lahu shay'an, fa kadhalika alladi ya'malu lirriyaai wa sum'ati fa laysa lahu min amalihi siwa maqaalati naas wala thawaaba lahu fil axira. Na'udhu billahi min dhalik. Yonentu bi nee na ki nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam li muy jëf lépp ñaar rekk a tax, mooy lu ñu dee tuddee ngistal wala lu ñuy tuddee ndéggtal, bëgg nit ñi dégg ko mbaa nit ñi gis ko rek. Mu ne kooka daal perte na perte gu mel ni nit ku yore woon kalpeem wala mu ubbi woon compte bankam, waaye compte ba mbaa kalpe ba wala poos ya la muy feesee lépp mooy ay xeer, waaye du xaalis. Su ko defee nag mu jël maanaam kalpeem ba wala ngiseem ga wala poosam ya dugg ak moom marché, ma nga fees tepp. Mu ne nag dafa am lu mu bëgg a jëndi. Fu mu dem rek gaa yi naan waaw, kii de moom ngiseem gi fees na di, kii kat kalpeem bi fees na di, waaye ndekk ay kayit yu ñu dagg rancé ko rek rek moo ca nekk. Waaye bu ko hubbee rek maanaam kum ne jaay ma, bu yëkkatee ne ko jox ko rek, kooku du nangoo jël ndax dara newu fa. Mu ne kooka na muy ñàkk a jariñoo ca la ko diisal ca kalpe ba, ca poos ya. Jëfkat bi jëf ngir ngistal mbaa muy ndéggtal, noonu lay ñàkk A jariñoo tamit ci li ko diisal muy jëfam ja, ndax boo léegi du ci am genn pay. Moo waral mu daan wax ne masalu la si yaamalu li riyaai wa sumaati ka masali la si yamla'u kiisahu xasan summa yadxulu suuqa li yashtariya bihi fa ida fataxahu qudaamal baa'i fa ida huwa xasan wa daraba bihi wajhahu wala manfaqata lahu fi kiisihi siwa maqaalati naasi lahu, siwa maqaalati naasi lahu ma amla'a kiisuhu wala yu'ti bihi shay'an. Fa kadhalika allati ya'malu lirriyaai wa sum'ati fa laysa lahu min amalihi siwa maqaalati naas wala thawaaba lahu fil axirati. Kon nag mbokki jullit yi, nañuy bàyyi xel ci ngistal. Bari na ku ñuy jëf, kuy jëf ñu koy tagg, turam maanaam fees àdduna mbaa mu fees am réew wala mu fees ab dëkk, nit ñépp ne diwa ak a baax ak a tabe, diwa mën a jaamu Yàlla, te fekk na Yàlla nga ne diwa mën a moy, diwa bon. Bu nit ñay wax ne diwa baax, fekk Yàlla nga ne diwa bon. Te loolu li ko yóbboo nit ñi mooy ne sa digganteeg nit ñi la nga leen wan ak mbaax la, li nga leen wax ak mbaax la, wante mbaax googa yow ba nga koy def loolu nga ca bëggoon ñi wax ko, waaye jëfeewuloo ko ngir Yàlla, ngir sàggu ak payooram. Kon nag loolu day jural nit ki ak perte. Alquran sax wax na ko ci suratul Furqaan 23. Nee na wa qaddimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan manthura. Mu ne ñi nga xam ne ña ngay jëf te fekk ba ñuy jëf ngis tar rek mbaa ndégg te la tax, man Yàlla dama gaaw fay leen seen payoor ga fii ci àdduna, te mooy waxi nit ña ak yëg yi ko nit ñi yëg rek. Su ko defee jeex na, bu yowmal qiyaama duñ fa xam genn pay. Mbokki jullit yi, Yàlla nañu Yàlla musal ci ngistal, musal ñu ci ndéggital, musal ñu ci xeeti feebar bu bon boobu te mu nekk lu yaatu ci ji jamono. Musal. Loolu hadis la boo xam ne Adiyu Ibnu Hatim Taayi moo wax ne maa dégg Sayduna Muhammad wax ko, kenn mayut ma no làmmeñam sama nopp. Su ko defee nag boobu hadis nii la ko waxee, mu ne yu'maru bi fi amin min annaas yawma alqiyaama ila aljannati xatta ida danaw minha wastanshafu raihataha wa nazaru ila qusuriha wa ila ma a'adda Allahu li ahliha fiha nuudu an asrifuhum anha fa innahum la nasiba lahum fiha fa yarji'una bi xasratin wa nadamatin ma raja'a al awwaluuna wal axiruuna bi misliha fa yaquluun rabbana lawla adxaltana naara qabla an turina ma araytana min thawaabi ma a'dadta li awliyaika kaana ahwanu alayna. Fa yaqulu llah taala dhaka ma aradtu bikum kuntum ida ma xalawtum barastumuni bil azaim wa ida laqitumu nnaasa laqaytumuhum muxbitin turaa'uuna nnaasa bi a'malikum xilaafa ma tu'tuuni min qulubikum hibtumu nnaasa walam tuhaabuni wa ajaltumu nnaasa walam tujilluni wa taraktum linnaasi walam tatruku lii, yaani ay li ajli nnaas, fal yawma uziqukum alima iqaabi maa ma xaramtukum min jazili thawaabi. Kon gis nga ko, képp kuy def jëfi ngistal, bu la nit ñi gisee nga baax ci wéttaliku, te boo wéeteeg nit ñi gën a nekk ku gën a kàccoor ci nit ñi ci mbon, su boobaa yow kon li ngay def lépp Yàlla taxatul nga di ko def, nit ñee tax. Boo wéttalikoog nit ñi baxi lu bon, doo wax lu bon, wax wax ju rafet, jëf-jëf ju rafet. Waaye saa yoo wéetee yow kenn rek, yaa ngi wax lu gën a bon ci lu ko gën a ñaaw. Xam na ñoo xam ne ko boo leen fekkee ca public ya, palaasu public ya, seen kàddu ya aka wuuteeg kàddu ya ñuy sànni ca seen saal ya, aka wuuteeg kàddu ya ñuy sànni ba nga xamee ne ni ñañ bokk ak ñañ bokk ak ñoo leen wër. Su ko defee nag loola kon ku muy sa jikko ba tax nga baxi lu ñaaw, nit ñee tax nga ba ko, waaye Yàlla taxatut. Loola ku muy sa jikko ba tax ngay def lu rafet, Yàlla taxatul, mais nit ñee tax. Kon su boobaa man Yàlla li ma lay fayee mooy wan la aljana, xet ga sóoru la ba nga yaakaar danga ca dugg, ma mujj xeeñ la ko, nga xam ñaari naqar: naqaral ñàkk a dugg aljana ak naqaru yaakaar ju tas ji nga xamoon ci li nga séen foog ne danga ca tàbbi. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mbokki jullit yi, nañ bàyyi xel bis booba te di ko waajal, te bañ koo waajalee jëf juy sànku. Benn góor ñëwoon na ci yonantu bi laaj ko ne ko Waay waay waay, ku bëgg a mucc ci li nga wax, nu muy def ba mucc ca? Comme hegg guñu àllaaxira, maa ngi dund, yaa ngi dund, ñi àndi jëf, nu may def ba mucc ca? Yonentu bi ne ko an laa tuxaadi Allaha, mooy rek nga ñàkk a xor Yàlla. Waaja laaj ko ne ko wa kayfa yuxaadi'u llah, nuñ mën a xoree Yàlla? Qaal, yonentu bi ne ko an taamala amalan amaraka Allahu wa rasuluhu bi wa turidu bihi gayra wajhillaahi wattaqi riyaa fa innahu shirkul asgar wa inna al muraiya yunaadi alayhi yawma alqiyama ala ru'usi alxalaiq bi arbaati asmaa: yaa muraa'i, yaa gaadiru, yaa fajiru, yaa xaasiru, dalla amaluka wa batala ajruka, fala ajra laka indana, idhab fa xud ajraka mimman kunta taamalu lahu yaa muxaadiu. Loolu xadis la boo xam ne xadis la bu wér. Kon nag nañ baxi xel bu baax a baax ci boobu, ci jooju wax. Mooy ne yonent bi dafa ne rek ba ko waa gi ñëwee ne ko waaw, ku bëgg a mucc ci li nga wax, nu ñuy def ba mucc ca? Seyduna Muhammad ne ko rek mooy an laa tuxaadi Allaha, mooy fexeel ba bul xor Yàlla. Mu ne ko ndax Yàlla mën nañ koo xor? Nuñ mën a xoree Yàlla? Mu ne ko xor Yàlla yomb na, mooy bépp jëf boo xam ne Yàlla la ko digal, wala man Seyduna Muhammad ma digal la ko, jëlee ko ci ndigalal Yàlla, ba nga koy jëf na fekk Yàlla rekk tax. Waaye saa yoo jëfee jëf ju ma la digal mbaa Yàlla digal la ko, nga nammu ca maanaam keneen ku dul Yàlla ca jëf ja, su boobaa rek xor nga Yàlla, xor nga Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñuy jëf na Yàllay tax. Jëf yi bari nañ lool, waaye la ca Yàlla tax lu néew a néew la. Julli yi bari na, joxe asaka yi bari na, yoonu Màkka yi bari na, wax lu baax li bari na, dugalante be génnlante bi bari na, taggante yi bari na, waaye buñ ca seetee la ca Yàlla moom lu néew a néew la. Niroog la góor ga waxoon, bari mbooloo mu ko topp lool. Mu ne pourtant mbooloo mi may topp li ñuy bari bari, ñi ci ñi dëggu ñiy sellal ñi, suñu leen sóoraloon liibarab ceeb du jeex. Kon nag loolu jar a baxi xel. Mu ne nag li tax maanaam ngistal bon, ku xas nekk ngistalkat, maanaam gis nga ko, ku xas nekk ngistalkat da ngay mujj xam ñeenti tur. Bu yowmal qiyaamee dañ la wooyee yow ngistalkat bi, muy benn tur. Ñaareel bi dañ la wooyee yaa xaadiru, yow xorkat bi, muy ñaari tur. Ñetteel ba dañ la wooyee yaa faajiru, yow kàccoor bi. Ñetteel ba dañ la wooyee wala ñeenteel ba yaa xaasiru, yow mu perte mi. Moo waral kon képp kuy ngistalkat bu yowmal qiyaamee ñeenti tur ngay xam: yow ngistalkat bi, yow xorkat bi, yow kàccoorkat bi, yow ku perte ki nga xam ne sa jëf ji sànku na, sa payoor ga màbbu na, ndax jëfoo woon ngir man. Demal ci ki doon ngistalal mu fay la te doo ko xam. Mu daanee nag tur wa ne la yaa mu xaadi'u, yow xorkat bi. Kon nag yàlla nañu Yàlla musal ci ngistal. Ngistal lu bon la, ngistal lu rëy la, ngistal lu sakkan la, lu yaatu la. Ngistal nag am nay màndarga. Bokk na ci màndargaay ngistalkat, lépp lu muy def rek, bala koo def rek fa bëgg nit ñi gis ko. Bu ko nit ñi gisul sax moom du ko def. Wala lépp lu muy def, bu ko nit ñi gisee nuñ gën a bëree mu gën caa sawar, bu ko nit ñi gisut mu tayal ca bu koy def. Ñaareel ba bokk na ci màndargaam ngistalkat, lépp lu muy def boo ko ca taggut, xoo ko sant ko ca, wala rawatina nga sant ko ci biir mbooloo, mu tayal ca. Wante nag lépp lum nar lu muy def wala lum nar ta def sax, boo ko santee ci biir mbooloo, mbooloo ma yépp fekkee ko, dana ko def. Kon loolu jikko yi ngistalkat la. Waaye nag lépp loo ko sant fekk yéen ñaar rekk la, kenn yëgut, te wóor na la tamit yow doo ko waxi fenn, mu tayal ca, dana fexe sax ba du xam. Kon nag ngistalkat lu mu nekk, boo ko taggee mu kontaan ca yokk ko, boo ko ca xasee wala nga noppi ca mu tayal ca far baxi ko, kooku baaxut. Laajoon nañ ci xukamaawu yi, lenn ci xukamaawu yi ne waaw, manil muxlis, kuy ku sellal? Wa su'ila baadul xukamaa manil muxlis, fa qaal al muxlisu alladi yaktumu xasanaatahu kama yaktumu sayyi'atahu. Benn xakim dañ koo laaj ne ko waaw, sellalkat Ki nga xam ne moo mën a mukki ci ngistal kookaay kan? Mu ne mooy képp koo xam ne lu rafet la muy def da koy nëbbu comme lu ñaawam lu bon la nam ko nëbbee. Xam nga ku nekk ñun sa lu ñaaw li bëggoo kenn dégg ko, bëggoo kenn gis ko, bëggoo kenn yëg ko. Te ku nekk ñun yaa ngi fees tepp ak lu ñaaw. Ni ngay nëbbee sa lu ñaaw li nag, loola nga war a gën a góorgóorloo nëbbee ko ci lu rafet li. Waaye nag su fekkee nit ki koo xam ne loo def ci lu rafet bëgg mu siiw, bëgg ñi gis ko, bëgg ñi koy nettali, waaye sa lu ñaaw la bëggoo kenn yëg ko, su boobaa rek ngistal kat nga, maanaam xegg goo ci maanaam gaayatul ixlaas. Moo waral ba ca tegu wa qila li ba'dihim ma gaayatul ixlaas, qaal alla tuhibba mahmadata naasi. Benn waaye dañ koo laaj ne ko lan mooy dayob sellal? Mu ne dayob sellal daal mooy nga bul bëgg ngóora ci nit ñi. Al mahmadatu mooy ngóora. Lu bëgg ci nit ñi dañoo bëgg ngóora. Ku bëgg ngóora ñaareel foo ko fekk pour mucc ci ngistal day jafe. Bëgg ngóora toujours mooy bëgg waaw góor, waaye lépp lu muy def boo ko ci waxut waaw góor rek maanaam mu tayal ca. Waaye kiy jëf ngir Yàlla, ki ko xas ak ki ko tagg la xemale. Moom la muy def Yàlla rek a tax, yoonam newu ci ku ko xas. Bu ko ñëpp bokkoon di xas yoonam, bu ko ñëpp bokkoon di tagg tamit du tax la muy def mu yokku ca dara. Mu ne kon bëgg ngóora gu ëpp, luñ def nga ne maa ko man, lu ñuy kii nga ne maa ko mën a wax, nangam ak nangam, soo foo ko fekk ñaareel rek mu mukki ci ngistal day jafe. Am na beneen boroom xam-xam bu mag bu ñu tuddee Alfadlu Ibnu Iyad, bañ ko laajee luy ngistal mu ne bëri na: tarkul amal li ajli naasi riyaun, wala amalu li ajli naasi moom shirkun. Bañ ko laajee ne ko waaw ngistal mooy lan? Mu ne képp koo xam ne maanaam bu la nit ñi li ngay bëgg a def bu ko nit ñi gisu doo ko far def, yow daal looy def nit ñey tax rek, fu mbooloo gën a bëree rek nga def, nga jëf, nit ña yóbboo la, moo la tax di jëf. Mu ne loolu mooy ngistal. Mu ne loola bokkaale la. Mais su fekkee yow nag bu nit xamul far doo jëfati sax, mu ne kon su boobaa yaa ngi door a ngistal. Kon moom ni mu firee ngistal lu yéeme la. Tarkul amal li ajli naas riyaun, wal amalu li ajli naas moom shirkun. Lu yéeme la. Looy jëf nit ñaay tax, kookaay bokkaale pire. Baxi jëf nag ngir nit ñi, kooka mooy ngistal. Kon nag yàlla nañu Yàlla may ak sellal. Lii ma wax lépp dafa bokk ci bokkaale yu ndaw yi. Ba ca tegu nag moom tëj ko mooy lu ñu tuddee gëñ. Gëñ ci sa sëriñ baaxut, wala sa yonantu, kuy gëñ gëñal ci Yàlla, bu jeexee nga noppi. Moo waral yonantu bi ne man kaana xalifan fal yaxlif billaahi aw li yasmut. Suñ góor Yàlla yi baax nañ de, waaye xaraam nañ ñuy gëñ ci ñoom. Ku gëñ ci ñoom rek bokkaale nga Yàlla, yaa nga dugg ca biir cadre shirkul asxar. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu jàppandal ak ci lépp. Seen mbokku Hady Niass moo nekkoon ci micro bi, fekk Oustaz Assane Diouf ci xarale gi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Xadiisu sabaax, xadiisun yawmi maa al ulamaa wal musaqafin xawla al islaam wa mawaadi saa. Waxtaanu subateel muy dalal kenn ci boroom xam-xam yi ñuy waxtaanee lislaam